Xibaar yi ci RFM.
Mbokk jaa ngeen jëf, asalaamaaleykum.
RFM.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Dañ koy tàmbaleek mbëkk mi. Am na ay doomu sénégalais yu bëggoon a wutali Espagne, waaye dañu mujjee wàññeeku. Ña nga jamono ji ca Mauritanie, juróom ci ñoom sax ñàkk seeni bakkan. Mohamed Diop, suñu ndaw foofee ca Mauritanie, dañ ci nday leeral ndax sax jot na dem gis ak ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di mucc. Serigne Modou Mbacké Bara Dolly nag ak ñi mu àndal dañ leen tere manifester tey ci ajuma ji. Préfet bu Ndakaar moom ma fa jaar ngir rek wane seeni naqar gannaaw kàddu yi kii di Cheikh Oumar Diagne. Waaye terewul ne buñ jullee ba pare dañu waxtaan ak askan wi foofee, xool ku ci ne pas-pasam ak nga moom fu mu tollal ngir xool ndax loolu dafa yem am déet. Leeral ci biir xibaar yi. Tas biñ tas Assemblée nationale, amul tey kenn ci ñoom wala député yi ku ñu fekke foofee ci assemblée ba tey ci suba bañ fa jaaree. Umu xayri umu kalsum li nag ne jaar na fa waaye gisu fa kenn daal. Am na sax daal ñenn ñu jàpp ne daal ñu ngi tàmbalee defar seen i bagage ni ki dem ak tey, gannaaw ba njiitu réew mi yëkkatee ay kàddu tas lii di assemblée. Lu mooy daal njëngu ci administration, ñoom rek ñoom ñoo des foofee ca bërëb ya. Assemblée bu ñu daal di tas, ñuy waajal élection fii ak novembre bu ñu dëgmal wala 17 ci weer novembre bu ñu dëgmal 2024 bi. 2 weer rek moom moo ci des, muy lu gàtt lool nag. Jox nañu kàddu kenn koo xam ne nag am na xam-xam ci wàllu élection, ñu ñëw ak moom ci loolu nan na mu la nekkee. Technique Amady Ndiaye, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Laata ñu dugg ci xibaar yi, dem foofee ca Tivaouane, fekk fa Youssouf Bodian. Youssouf, maa ngi leen nuyu.
Seydou Nourou, maa ngi lay fay, di nuyu ñëpp, di leen dalal jàmm ci quartier Diallo bu Tivaouane.
Jaajëf Youssouf, jege loolu stade ba foofee. Ñu ñëw ak yow Youssouf ci lan moo nar a gën a fës tey ci journalu gàmmu.
Li ñëpp di xaar tey mooy julli juma fii ci Tivaouane, waaye tamit tëj burdu bi tey ci guddi. Bëri nañu kon ay taalibe yu agsi ci dëkk bi ngir kon teewee xew-xew yu mag yooyu lee. Ñenn ci ñoom sax tànn train bi ngir ñëw fii ci Tivaouane. Tivaouane tey ci suba jafewoon na ngir am mburu, ba tax sax ñu bëri def ay boulangerie yi. Waaye li jëm ci ndox mi dina doy ren, sunu sukkandikoo ci maire bi di Demba Diop Sy. Yéen ko dégg ci xibaar yi. Dinañ dem tamit ca Medina Baye, ñoom it ñu ngi waajal def seen gàmmu international. Lu toll ci 800 agent yu police lañu mobilisé ngir kon kaaraange taalibe yi, waaye tamit dem ak dikk bi mën a am ci anam yu baax. Seydou Nourou.
Jaajëf Youssouf Bodian, dina gën a yaatu ci kanam incha Allah gannaaw xibaar yi. Ñu ngi doon wax léegi ci bopp xibaar yi, am na ay doomu Sénégal yu bëggoon a wutali biti réew, ba ñu nekk ci yoonu Espagne bi dañu mujjee dellu. Laata ñu yegg si ca Nouadhibou nag, juróom ci ñoom ñàkk seeni bakkan. Suñu ndaw Mouhamed Diop foofee ca Nouakchott jot na sax dem gis ak ñi nga xam ne daal di mucc. Ñu déglu ko.
Gaal gu yeboon lu toll ci 234 ci ay doxandéem, bokk ci 179 di ay doomi Sénégal nag, moo mujj wàññeeku ginnaaw bi mu jëmee nag Espagne. Ñoom nag ñu ngi ba woon ay fan rek ci ginnaaw fële ca Niodior ak Dionewar ci Saloum. Ñoom nag gaal gu doon sondox moo tax ñu dëpp. Balaa ñu doon teer Mauritanie nag, juróom ci ñoom jot nañoo ñàkk seen bakkan. Bi ñu egsee tam, am na ñeent ñoo xam ne yóbbu nañ leen l'hôpital. Muy kon jeneen jee ginnaaw bi gaal suuxee Mbuur ba lu toll ci 20 migrant ak juróom-benn nag ñàkk ci seen bakkan. Leen lu toll rek ci weer, am na lu ëpp 7000 émigré yoo xam ne nag egsi nañ Espagne, bu ñu sukkandikoo ci waa OIM, di kuréel gi nga xam ne nag mooy saytu lépp luy émigration ci àdduna bi. Mouhamed Diop, RFM, Nouakchott.
Mouhamed Diop ñëwaat fii ci Ndakaaru, Palmarin. Foofe nag géej gi mu ngi fa yàq ndax ni mu ñëwee moom moo am doole. Bëri na kër yi nga xam ne yàqu nañu foofe ca Jifeer. Conseil départemental bi nag gis na situation bi metti na daal, ne dinañu daal di defar 40 dégg ngir daal tee ndox mi. Aminata Goudiaby.
Ci Jifeer ak ci Palmarin Ngalu, ay village yu féete ci commune bu Palmarin, ay fukki fukki kër ñoom ñoo fa daanu. Géej gi nag moom moo leen daaneel. Li ñuy wax érosion côtière moom moo tax ba famille yu bëri yu nekkee ci commune boobu dañoo mujj dem tuxu ji. Am na ci commerçant yoo xam ni sax seen bërëbu liggéeyukaay yi fi mu ne nii dañ ko ñàkk ndaxte ni géej gi avancé. Oumy Yandé Sarr moom mooy première adjointe maire bu Palmarin.
Ci côté Jifeer nga dem ci côté Palmarin Ngallu pare, ëpp na fa 50 kër yoo xamante ne da leen di yóbbu. Lim ci yàq ci commune bi dafa bëri ndax jafe-jafe yi bëri na. Li mu yàq.
Bëri na am sa kër, tabax ko, tabax ko xaalis bu weex tàll, nga xëy a xëy rek géej gi nangu ko. Loolu tamit te boo xoolee Jifeer tey mooy le poumon économique de la région de Fatick ci wàllum pêche.
Secteur tourisme gi itam ñu ne érosion côtière sonal na ko loolu. Am na fa sax hôtel bu mag boo xam ni nit ñu bëri dañ fa doon dem, fi mu ne sax dafa tëj.
Gis nga tourisme bi dafa doxoon trop, finalement ñu bëri dañoo abandonné seen hôtel yi, ñi seen résidence yi pour mën a ñibbi seen dëkk.
Conseil départemental bu Fatick nag ne ñoom fi mu ne daañu sóobu ci xeex li nga xam ne moom moo di érosion côtière, ndaxte mi ngi wéy di def ay jéye ci département bi, ndaxte am na ci askan yu bëri yoo xam ni fi mu ne dañoo tiit sax jaaxle. Modou Dicko Ndiaye conseiller la ci conseil départemental bu Fatick.
Programme d'investissement prioritaire bu développement bi, déjà benn exemple rek laa si mën a tirer mu nga xamante ni am nañ yéene bi liggéey ko, mooy réalisation de 40 digues anti-sel à travers le département, donc des programmes de reboisement au niveau des zones côtières.
Palmarin nag nekkul commune bi nga xam ni moom rek la érosion côtière sonal ci région bu Fatick. Soo demee ci commune yu mel ne Djirnda ak itam Fimela, am na fa gox yoo xam ni askan wa saa suñu xëyee rek seen fit yi di gën a dem, géej gi mi ngi avancé di wutali seeni kër. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Taalibe murit yi ba tey daal mer ba futt lool, mere lool kii di Cheikh Omar Diagne. Naam sax dañ leen tere seen ndoxum ñaxtu ngir naqarlu kàddu yooyee jip jóge ci kii di Cheikh Omar Diagne. Waaye nag ñu joxante rendez-vous jamono ji ca mosquée wala ca jumaaw Masalikul Jinaan. Gannaaw nag jullib ajjuma, Serigne Modou Bara Dolly Mbacké, président Convergence taxawu ndono mag ñi, dina xibaar ne daal dañoo fas yéene yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ñi ñëw julli foofee ak askan wi yëpp. Ci nag ñoom li ñuy rek tontu ak li nar a def ci ñoom ñooñu lay dépendre. Ñu déglu ko.
Ana moo koo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi nga xam ne yaakaaruñu kurut moom, ana moo ak ki nga xam ne sunu maam El Hadj Malick ak yeneen kilifa yi nga xam ne Cheikh Omar Foutiyou Tall ak Cheikh Ibrahima. Kon jàpp naa ne tey ku mel noonu bu yëkkatee ab comité bu lëm ak mboolem ñi nga xam ne aju nañ ci tariixa wax wax ju mel noonu, yoon war na ko woon, ndax def nañ ko ab plainte. Plainte bi depuis 15 jours kenn waxu ci lu ci jëm. Kon ñun loolu mooy li ñu naqar woon. Am naqar nag lan am ci gëm nañ ne képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa, gëm nañ képp ku yaakaar mag ñi, naqare wii war na laa naqare. La ca nekk nag bala ñuy mën a jël benn décision mooy insha allahu rabbi danoo jàkkaarloo mun julee Masaalikal Jinaan mu nopp wax ak nit ñi, wan leen li nga xam ne mooy li am ak liñ def ak liñ wax. La ca des nag pas-pas la ak ngëm-ngëm la. Insha allahu rabbi kenn ku ci nekk danañ xam fan la sa pas-pas toll ak sa ngëm-ngëm, wala lan lan war a mën a def loo xam ne nii loolu danañ ko def, ndax lii moom ca dëgg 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 dem na ba ci biir nurutul luñ xam. La ca des nag bëgguma lu dul ñun ñëpp ñu dajee Masaalikal Jinaan comme niñ ko woote woon, ñun ñëpp ñu dajee Masaalikal Jinaan waxtaan xool naka lan war a mën a def insha allahu rabbi.
Gannaaw bañ tasee Assemblée nationale ni ki démb nag, amul benn député bu ñu gis tey foofu ca place Soweto wala ca Assemblée nationale. Daanaka ñëpp nag ci ay xibaar dañoo dem, lu mooy ña fay liggéey ci administration, keneen newatu fa. Demoon na yër yëf ya foofee mu kalsum lii.
Tey ci Assemblée nationale bi ab tekki tekkaaral la ñu nemmeeku ci bërëb ya. Ay membre personnel ba képp ñoom ñooy nekk di def seen liggéey, di dem ak dikk. Ci bunt bu mag ba nag lu ëpp juróomi camion fourgonnette yu police ñoom nag ñoo fa daal di gaare ngir rek saytu kaaraange gi. Ñu bëggoon a jaaree ci bunt bi nga xamante ni moo nekkee ca ginnaaw, wante takk der yi dañu ko aaye ndax rek dañoo jot ay tere jëm ci seen ay kilifa.
Ah d'accord.
Ñu taxaw nag doon insister, benn agent buy liggéeyee ca bërëb ya duñu xamle ni député yépp jël seen ay bagages. Loolee la ñu nemmeeku ci hôtel député yi. Foofee tamit gisuñu fa kenn ci ñoom. Buñ sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo yor kaaraange gi, ñu fekk ko ca bërëb ya, ñenn ci ay député ña nga fa, wante kenn mënu leen teg gët.
Mais xam nga kii moom mënu leen kii tant que waxuñ ko ne.
Gannaaw rek ba ñu tasee 14eelu législature bi, ay élection nag dañ ko organiser ci 17 ci weeru novembre bi di ñëw.
Ñu des ba tey ci tas bin tas Assemblée nationale foofee ca Touba nag, loole président Bassirou Diomaye Faye def lañ fay waxtaanee ku ci ne Ak ni nga ko gisee, moo xam pouvoir wala opposition. Papa Balla Gaye ci ay leeral.
Mu yore kàddu Pastef ci diwaanu Touba, Babacar Sarr daal di dàq lépp lu jëm ci wax waxeet goo xamante ne njort nañ ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moom la def gannaaw ba mu jàppee datu le 13 septembre ngir déclaration politique générale bu premier ministre bi, gannaaw gi mu daal di tas Assemblée nationale ca waajtaay wa.
Président, li ñu ko mën a wax mooy ku légaliste la. Maintenant nag ñuy wax ay parjure rek, di wax ay dafa dellu ci kàddoom ak loolu yëpp, moo xam nañ ne Sénégal moom dafa bëri ay analystes yoo xamante ne c'est des politiciens encagoulés, ñëpp xam nañ leen. Président, ñaari actes yi mu def yëpp, lu ko gën a légal gisuma ko, te dañ ko war a tàccu ndax légalité la doxal.
Mbir mi nag du leen lu dul bettange ci gis-gisu Bàcci Sock mi nga xam ne responsable politique la ci parti Teranga Sénégal.
Am ci gàcce ci président de la République boo xam ne xale la, kàddoom waroon na ko mën a fonk, mais moo jàppoon datu le 13 am ni premier ministre dana ñëw assemblée def déclaration politique générale am. Loolu nag day wane ni kàddu président de la République tey muy Bassirou Diomaye Faye amatul valeur tey. Sénégalais yi mënatuñu ko bañ a gëm, te loolu day wane ni ñoom dañuy làmbatu, mënuñu.
Élection législative ñu jàpp date yi ci 17 fan ci weeru novembre bi ñu dëgmal. Responsable politique parti Teranga Sénégal bi jàpp ne lii nag day wane ne régime bi fi nekk xamul fa mu jëm ci jamono ji nga xamante ne dund gi seer na lool.
Jamono joo xam ni ceeb mu ngi cher, diwlin mu ngi cher, courant bi mu ngi yokk, loolu defe naa ni yàqub xaalis la, te ñoom ñoo ni keesu état bi dara nekku ci. Waa ku ci keesu état nekkul, est-ce que ñoom xaalis boobu nga xam ni tey ñoom moom lañ bëgg a organiser waat ay élection? Defe naa ni sénégalais yi loolu taxul ñu fal leen. Sénégalais yi nag ñoom laay bàyyi seen cëggalu juy.
Babacar Sarr moom nag ci gis-gisam, àpp gi nga xamante ne moom la ñu war a organiser élection bi dara gënu koo leer, te jàpp na ne ñii di wax mooy ñi nga xamante ne parewuñ ngir daal di mën a dem ci élection.
Président, date bi mu fixé mi ngi ci biir 90 jours, donc foofu ba léegi deful lenn loo xamante ne yoon da ko tere wala yoon mayu ko ko. Am na ñoo xamante ne parewuñu, ñooñu moom affaire bi daf leen di xaw a déranger ndax li mu jàmb, mais nag dëkk bi dafa am ay priorité yoo xam ne foog ñu nekk ca.
Sénégal nag ñuy faral di naw nit ci kàddoom, askan wi nag ñoom ñoo xam naka la ñuy taxawee ci élection législative yi ñu dëgmal ci gis-gisu ñi nga xamante ne ñoom la ñu taataan seen kàddu. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Li yëpp waral ba ñuy waajal ay élection fii ak weeru novembre, kon 2 weer kot moom moo ci daal des. Gàtt na nag ndax ñu koy faral di gis Sénégal bëriwul. Loole bu naree am, ñu war a saytuwaat fichier électoral bi, ndax tamit dafa yeneen liste ak koppar yi mu nar a àndal. Loolee nan la mën a demee ak nu mu mën a amee? Nafissatou Sylla.
Limu candidat bu jéggi dayoo ci élection législative yi ñuy dëgmal ndax du am lii di parrainage. Valdiodio Ndiaye di expert électoral ne faw rek ñu xoolaat waxub bulletin multiple yi ndax dana suuxat dépense yu bëri, rax ci dolli suñu waree amaana defaat révision fichier ndax primo votant yi.
Donc on risque une implosion de nombre liste de candidatures yi yokku bu baax a baax, te loolu bu yokkoo bu baax a baax day impact ak bulletin multiple bu fekkee moom la ñuy maintenir, day yokku, day augmenter budget bi. Loolu aussi c'est une crainte. Et également xaw ma ndax dinañ def une révision exceptionnelle sur les listes électorales, parce que am na ay primo votants, il y a beaucoup de jeunes yoo xam ne au moins juddu nañu après le 24 mars, am nañu 18 ans. Ñooñu tamit peut-être duñ leen priver de leur devoir citoyen.
Loolee yépp nag ñàkkul ni dina am impact bu am solo ci suñuy koom.
L'autre problème, c'est l'approvisionnement du financement du second tour. Moi, mes craintes à ce niveau-là, c'est avec que le Conseil constitutionnel, dans les informations que nous avons reçues, ait supprimé le système de parrainage.
Ay fonds nag ngir amal élection yi amaana mën na am bu ñu sukkandikoo ci expert électoral bi.
Dama jàpp ne man ci sama xam-xam bu gàtt ne peut-être solde bi desoon ci élection présidentielle nga xam ne dañ koy provisionner en fonction d'un premier et d'un second tour. Amoon na juste premier tour la yemoon, donc mun nañ jàpp ne peut-être les pouvoirs publics mun nañ def ay affectation budgétaire comme ni nga ko waxee léegi ci nasaraan. Foofu mun nañ jël ci solde boobu bu fekkee toujours c'est pour pouvoir alimenter les élections législatives en termes de sources de financement.
2 weer dong moo des ngir ñu amal lii di élection législative yi. Délai bi gàtt loolu, pexe bu nekk nag war ci mën a juddu, waaye li ëpp solo mooy sénégalais yi li ñu gën a yàkkamti mooy jàll ci leneen.
Yëngu-yëngu yi fi amoon ci way politique, ay jàppante, ay manifester ba diggante 2021 ak 2023 ba ay bakkan xot ci. Forum civil nag li mu bëgg mooy ñu fexe daal ba loi d'amnistie bi daal ñu daal di ko abrogé, maanaam ñu daal di ko génnewaat, ndax daal ñu jàpp ne ñi ci taq faw yoon def seen liggéeyam ci ñoom ñooñee. Bu dee daal leer na, ñu daal di dem wuyu ji. Birahim Seck Di ci nag oo kilifa yi ñoom seeni bopp ci li nga xamante ne moom mooy liñ fi gisoon fi Sénégal diggante 2021 ak 2023. Ñu déglu ko Lamine Ba.
Bokk na ci fexe ba nga xam ne loi d'amnistie bi ñu abrogé ko, ñu dindi ko. Gisuma kenn ku taxaw ne loi d'amnistie bi nañ ko fi bàyyi. Donc loi d'amnistie bi bu nekk loo xam ne dañ ko fi war a jëlee. Beneen bi, ñoom ñu ne jot na ci lu mu gaaw gaaw ñu mettre en place benn structure. État moo xam nu mu koy tuddee, agence la, office la, comité la, commission la, ak lu mu ko mën tuddee, mais benn structure boo xam ne dafay gérer mooy victime yoo xam ne violence politique yoo xam ne Sénégal dund na ko 2021 ba 2024. Loolu dina tax moom comité boobu noonu wala bokk structure boobu noonu mën a def recensement bu exhaustif, maanaam mën a xam xayma ñi nga xam ne dëgg-dëgg ay victimes lañ, parce que am na ñoo xam ne ragal wax wala ragal a ñëw ci ñun wala ñëw ci maire bi wala ñëw ci comité yi day tax ñoo mën a xam dëgg-dëgg vrai nombre bi. Beneen fànn bi mooy victime yi ñoom pare nañ pour baale, pare nañ pour réconcilier wu ak ñi nga xam ne peut-être ñoo leen teg métit yi, mais dañ ne dañ ko teg ci justice. Maanaam lan? Il faut que ñu xam kan moo def, lu tax mu def, kan moo ko yónni, ndax coobareem la, naka la ko defee. Donc il faut mu am justice, te pour loolu mën a am, il faut mu am une enquête bu indépendante, enquête bu autonome. Donc loolu ñoom jot nañ ko ruusal ci li nga xam ne mooy ay recommandations yoo xam ne jot nañ ko jëmale ci nouvelle autorité yi. Beneen fànn bi mooy fexe ba nga xam ne suivi psychologique wala suivi psychiatrique, monsieur le maire de Bignona jot na ko wax. Am na si ñoo xam ne dund nañ métit, dund nañ torture ba nga xam ne booy wax ak ñoom sax daanaka nekkatuñ fi.
1h teg na 15 foofe ca Tivaouane.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu dem fo des sax foofe ca Tivaouane. Xam nga teg nañ fa loxo 6 tonne ci ay produits yoo xam ne kenn waru ko jëfandikoo. Service bu commerce moom moo fa jaar dal di jaar. Am na nag ay jaaykat yu ñu teg loxo, ndax li ñu toppee daal mooy dugal ci marché bi ay carottes yoo xam ne biti réew la jógee, ñu koy jaay lu cher lool, kilo bi daanaka 800. Cheikh Anta Diop.
Service commerce bu département bu Tivaouane nag tabb ab brigade, ay agent di wër ci marché bi ngir xool nag ndax njëg yi topp nañ ko, amul benn gàllankoor. Waaye dañoo gis ne yenn ci ay commerçant de dañoo dugal ci marché bi ay carottes, te carotte jooju dañ ko jële bitim réew.
Léegi pour carotte bi aussi, état bi mi ngi jël ay mesures pour que ñu dugal carotte bi nga xam ne moo war a jóge bitim réew. Waaye nag ci loolu, tànk lu mu gaaw a gaaw ne ko tege ci aw yoon. Ubbeeguñ ko, mu am ñoo xam ne fii ci Tivaouane dañuy dem di emprunter ay voies yoo xam ne c'est des voies illégales, dugal carotte boobu di ko jaayee sac bi à 45 000 francs. Moo waral loolu nga dégg fan yi. Bi ñu ko yëgee la ñuy dem nooto yebal suñuy équipe, ñu saisir fa lu ëpp 3000 kilogrammes, parce que ba ñu ñëw fekk na am loo xam ne jot nañ koo jaay, mais lañ ci saisir moom mooy presque 140 du moins kilos yoo xam ne nii nag dañoo fekk ñu koy jaay prix bu jéggi dayoo.
Khadim Ndiaye mi nga xamante ne moom mooy directeur régional bu commerce bu Thiès, moom mii de nee na lépp loo xamante ne teg nañu ko loxo ci ay produits, dañu koy defaat ci marché bi mën koo jaay.
Yoon nag moo ñu may bu ñu jàppee lu mel noonu, ndax amuñu autorisation dugal ko fi, dañuy ñëw fekk fi ñu ko soxlaa. Mooy loolu la tubaab di wax quand les nécessités de l'approvisionnement l'exigent, et c'est le cas. Ñu ci gàmmu, nit ñi soxla nañ ko, danañ dem yóbbu ko jaay ko consommateurs yi ci prix raisonnable boo xam ne nii à raison de 20 000 francs le sac, mu dikku ñu 800 francs le kilogramme. Jaay ko ba mu jeex, dugal ko ci keesu buur. Ñu xam ne donc askan wi lañ fi nekkal. C'est pas normal ñu gàmmu jot, ñu war a jaamu Yàlla, ñu jël di yéegal prix yi foo xam ne teguwul ci yoon. En tout cas ñun duñ ko nangu.
Agent yi dinañ wër ci marché bi fii ba gàmm gi di jeex. Nee nañ nag dañoo bëgg aar askan ci ñenn ñam yi nga xamante ne ñi ngi koy jaay ci marché bi, te lu ci bëri baaxul. Cheikh Anta Diop, Tivaouane, rajo Futurs Médias.
Gàmmu ca Medina Baye, ñu ngi nag waajal bu baax a baax, teg fa daal ab dispositif ngir paj mi, waaye tamit wërgëram askan wi foofee gën a ñoŋ. Ministre de la santé moom moo fa dal di jaar ak action sociale Ibrahima Sy, di nag daal xelu askan wi foofee ak taalibe yi daal. Waaye tamit lu ko xaw a jaaxal rek mooy lu jëm ci accident yi. Fatou Mbow.
Ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi nemmeeku ay feebar yu bëre, ab dispositif sanitaire bu mucc ayib daal dinañ koy jël ngir amal ab gàmmu nu mu waree, buñ sukkandikoo ci kàdduy ministre de la Santé et de l'Action sociale di Ibrahima Sy.
Parce que dañuy nekk di dund benn épidémie bu ñuy wax mpox, boo xam ne mu ngi law si yeneen dëkk, même su fekkee ne ñëwul fi. Donc si côté boobu di dalal xel yi, wante tamit di wax ni di ñaax nit ñi côté sensibilisation pour que ñu mënu moytandiku. Donc loolu jël nañ si matukaay te information ak communication.
Bi ñu ngi koy doxal bu baax a baax.
Xew-xewu diine bu ni mel nag dañ ciy faral di nemmeeku ay l'accident ci yoon yi, tax ba ñu jël ay matuwaay ngir ñu amal couverture sanitaire bu mucc ay yëpp.
Soo gisee axe Mbuur ba fii dafa xaw a métti te yoon bi dafa xat, donc loolu dafa nekk loo xam ni lu doy waar si mbirum risque d'accident. Malgré tout, dispositif yu ñu jël fii nii si Kaolack, surtout en terme réponse situation urgence, am na bu baax a baax te mun nañ dalal xel.
Ngir gën a ñoŋal nag offre de soins yi, ay moyens logistiques ak lii di ressources humaines ci secteur privé bi rawatina ak public bi daal dinañ koy jël ngir jàppale taalibe yi.
Mu nekk personnel, point de soin, mu nekk loo xam ni garab yi, pharmacie, mu nekk tamit yeneen jumtukaay comme fu ñu war a raxasee ak yooyu yëpp, yooyu ak communication bi tamit daf si baax. Yooyu yëpp jël nañ ko actuellement en charge.
Jëwriñ bu ñu dénk wàllum paj bi ak action sociale ak ay yeneen i acteurs daal nañ amal doxub nemmeeku ci terrain bi, rawatina nag ca Medina Baye, ngir évaluer dispositif sanitaire ci bile gàmmu 2024. Mu nekk ab prox ndollu ci jëwriñ bi mu daal di dalal xeli kilifa diine yi. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Waajtaayu mawlid mobilisé bi am na solo lool ca Kër Massar, ca banlieue bu Ndakaaru. Am ñu fas yéene dem Tivaouane, ñeneen fas yéene dem Kaolack, waaye tamit am na ñoo xam ne daal dañoo jàpp ne gàmmu moom foo ko def baax na, ñu sax fas yéene rek toog fii ci Ndakaar wala fa ñu ne daal bañ fa génn, waaye gàmmu fa. Aminata Ba.
Ci place publique bu unité 10 bu Parcelles Assainies bu Kër Massar Nord ci la bile daayira Tijaan di amal boor duñu fas yéene ko tëj sax niki tey ci ngoon. Niki suba ñu fas yéene dem Tivaouane ngir daal di célébrer gàmmu bi, Dar Mansour di seen njiit.
Képp kuy taalibe Seex daal da ngay génn ñëw assister burdu bi, ñu àndandoo jàng ko mu neex. Ñu koy waajee nag mooy comme ni ko taalibe Seex yëpp rek di waajee. Daayira lañ, dañuy àndandoo en masse, wut am dal dem Tiwaawan. Bu ñu eggee, werd yi, wasifa yi, azkar yi, jaamu Yàlla, parce que Seydi Hadj Malick daf ne: ala azimu laylal wiladati izbatan ida lam yakun naxwal arami udul. Képp koo xam da ngaa nar a ñëw Tiwaawan di fa def lenn lu neexul Yàlla, dañ fa dem taabudan li wajhillaahi, ngir jaamu Yàlla.
Ginnaaw Kër Massar Nord, ñu dem ci 11 bi nekk ci commune bu Jaxaay, Parcelles Assainies, ci kër Ami Diop mi nga xamante ne nag dafa jiite ab daayira Tijaan bu ñuy woowee Albaraka. Ay saagu soble, pomme de terre, légumes ba ci sax ay ndàpp, lépp daal di fës ci ëtt bi. Moom nag muy xamle ni pare nañ lépp ngir daal di gàmmu ji.
Daayira bi mat nañ 130 fa tubaarakàllaa. Gis nga xale yu góor yi ne organisation yi bi ma wàccee man sama kees dong man am nañu 2 millions ci xaalis, sans compter ndénkaane yi ak ñu nattagu. Jël nañ suñuy oto, ñoo ngi jënd suñuy naga, suñu yëpp, fas yéene dem Tiwaawoon kër Sëñ Babacar Sy.
Binta ak Ndey am mbégte lool ngir daal di amal mawlid bi ci dëkk yi nga xamante ni fa la seen sëriñ yi daal di nekk.
Waa koñ bi sax dañuy dem xutti naa moom bañ a xutti. Man damay xutti de, damay xutti ñawlu bu ñu yeggee toilette rek.
Gàmmu gi moom ñëpp a koy waaj. Naa xam ne moom sangu ñëpp di wird suñuy wird ñaan, waaw, toogu suñuy berne de. Man Touba laay def suba incha Allah. Fa laay màggale, fa laay gàmmu.
Kër Massar nag di dund gàmmu gi jamono ji. Loolu nag tax ba marché bi daal di fees dell ak ay taalibe yoo xamante ni dañoo nekk di wàcc ngir dem ci dëkk yi nga xamante ni fa la ñuy amalee gàmmu bi, fu ci mel ni Tivaouane, Kaolack, Touba wala sax ci yeneen dëkk yi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Ñu wutali Cameroun, foofu ñu tàmbali xibaar bi ci réew. Opposant bi di Maurice Kamto nag bëgg ñu daal di auditer, saytuwaat fichier électoral ba foofee laata élection yi 2025, bokk na sax élection présidentielle. Di nag loo xam ne daal da ko dafa daal di bëgg mu am, ndax ñaari ay bés gannaaw ba ñu tëjee inscription yi ci liste électorale yi foofu. Maurice Kamto di candidat présidentiel 2018 la woon, doon tamit patron Mouvement pour la Renaissance foofee ca Cameroun nag daal di dal bu baax a baax sax yorin bi nga xam ne ñañu dénk élection yi yor nañ ko jamono jile yëf ya foofee ca Cameroun. Tanzanie, ki jiite parti bu am doole ci wàllu opposition bi nag, li moo tamit bëgg mooy ministère bu intérieur daal di tekki ndombal tànkam, waaye tamit ñi jiite service de sécurité ba mu leen joxari baaraam tuma daal ne ñoom ñooy responsable faatu wala waaw ñi ñàkk seen bakkan ay militant parti bi di Chadema. Nag ñu tam bëgg moo ñu daal demal ab l'enquête bu tëddee njaaxaanaay gannaaw faatu ab opposant Ali Mohamed Kibao. Dañ ko daal di fekk mu ñàkk bakkanam gannaaw bañ ko jëlee yóbbu. Mu ngi amoon ci benn 6 fan ci weeru septembre bi ñu weesu.
RDC, lu mu néew néew 60 ñi nekkoon ci prison dal la ñu war a jugé ca procédure flagrance ab tribunal bu militaire, gannaaw ba ñu jéemee daw ca prison centrale bu Makala ca Kinshasa. Ñu leen toppee nag mooy daal di joggati lii di maanaam cartu réew ma, waaye yàq, daal di taal ak tamit fippu foofe ca prison ba. Ñu war a nag amalaat audience, lii di audience bi altine bi ñu dëgmal. Ñu waxtaanee États-Unis, ñoom dañoo taxaw ne daal faw ñu jox Afrique ñaari siège foofee ca Conseil de sécurité bu ONU. Afrique nag jàpp ne loolee dañ ko waroon def bu yàgg, ndax yàgg nañ ko laaj, am na tey 30 at. Ndeye Ndumbe Diop.
Mu doon soutien bu am solo ci Afrique ci biir Nations Unies, ndax États-Unis xamle na ni ànd na ci Afrique am ñaari siège permanent ci biir Conseil de sécurité. Mu doon lu jege 30 at continent africain bi di sàkku am ay toogu ci fa ñuy nasee ak noccee ci biir ONU, rawatina ci biir Conseil de sécurité. Mu mel ni États-Unis fekk si na Russie, moom mi nga xamante ni yàgg naa sàkku ngir ñu amal ay coppite ci biir Conseil de sécurité. Tax mu doon ñaari membre permanent ci juróom yi ànd ci càkkutéefu Afrique bi nga xam ne yàgg nañ koo bëgg lu toll ci 27 at. Tax nag ñu daal di koy xaatim ci agenda bu Union africaine. Ci fàttali, ci atum 2022, ca ba ñuy amal Assemblée générale bu ONU, ki fi nekkoon président bu Sénégal di Macky Sall, jiite woon itam Union européenne ca jamono joojee, sàkk woon na ngir rek ñu xoolaat toogaayu Afrique ci biir Nations Unies, waaye itam indi ay coppite ci biir Conseil de sécurité.
RFM Sport.
Fa ko lañ koy daal di amal ci bu 14h jotee. Ki nga xam te nag moo di Malick Daf, di entraîneur bu Jaraaf bu Dakar, am na ay kaddu yi nga xamante ni dal na ko yëkkati. Lépp nag ñu ngi ko dëxëñ ci kayit bi nga xamante ni soxna Soda Thiam def na ko.
Jaraaf bu Dakar daal dinay amal ab tukki gu mucc ayib. Naka noonu ba mu àggee ca Abidjan, daal dinay tàggatu ca stade Félix Houphouët-Boigny, fa nga xamante ni fa nañ war a amalee phase aller ñeel deuxième tour préliminaire niki tey ji ci ngoon, digganteem ak Racing Club d'Abidjan. Nag équipe bu Médina bi am na yaakaar am fa résultat bu baax. Naam sax ka leen di tàggat di Malick Daf xamal nañu ne du doon lu yomb.
Waaw, état d'esprit bi baax na trop, parce que xam nga naagu baaxul, waaye état d'esprit bi mu ngi fi. Xale yi vraiment, ku leen xool xam ne ils sont dans le match, ils sont super concentrés. Li ci des nag moom, Sénégalais yi xam nañ Jaraaf équipe bu mag la, équipe bu titre bu xam nga xam la. Waaw, il faut avoir de l'humilité rek, bañ a naagu, bañ a yaakaar ni day yomb wala dara yombul, parce que football, équipe bu yomb amatul, équipe bu yomb gañ amatul. Football yëpp dafay métti. On fait ce déplacement parce qu'on veut se qualifier. Concentré wu nañu, liggéey nañu, réglé nañu suñu problème yi ñu war a réglé.
Ki ñuy dajal tey jii nag di Racing Club bu Abidjan wane na boppam ci première journée tour préliminaire yi, gannaaw sax ba mu génnee ki nga xam ne moo di Union Touareg Sport bu Maroc. Waaye nag kay tàggat club bu Médina bi moom xamal nañu ne jot naa jàngat équipe bi bu baax te am na yaakaar ci ay ndawam.
Waaw, équipe adverse xool nañ ko tuuti, xam nañ li mu am. Am na lu mu indi quoi. Xam nañu point fort, xam nañu point faible. Gis nañ ci moom yenn qualité yoo xamante ni côté gauche bi ak attaquant de pointe bi. Gis nañ aussi quelques points faibles yooyu, kenn du ko wax, dañ koy noppi. Mais comme ni ñu koy waxee, focus rek, focus suñu bopp, bañ a focus trop ci adversaire bi. Mais comme am nañu quelques idées claires ci li mu am, point fort am point faible. Mais ñun, on va se concentrer beaucoup sur nous, bañ a déjouer quoi, parce que tamit sooy xool adversaire bi de trop, bu yàggee dootoo jouer. Je pense que loolu waruñu quoi, waruñu. Deux matchs lañu am pour jàll, donc xam nañ ni ci ñaari match yooyu lañ ko war a gérer. L'essentiel, qualification bi du yomb ci kenn, mais en tout cas ñun nañ def surtout kenn lay kàttan pour essayer jouer fi pour gagner, nga xamante ne si match bi, waaw, Yàlla dinañ defal sutura.
Ñoom ñi ñuy dippee les Verts et blancs de la Médina nag, fi mu nekk nii seen xel yépp mi ngi ci jogante gi te am nañ yaakaar bu baax jële fa ndam ngir mën a amal phase retour bi ak xel mu dal 22 ci weeru sàttumbar fële ca stade Lat Dior bu Thiès.
Soda Thiam, ñu daal di ko jeexale ak football ca biti réew ak championnat yi. Gannaaw bu ñu bëri ndax compétition internationale yi nga xam ne ñu ko doon amal ak équipe nationale yi, tey ji nag championnat yi ci bëri danañ dal di door li nga xam ne moo di seen jongante. Bokk na ci yooyu le championnat Ligue 1 bu France, ñoom ñi ngi seen quatrième journée. Ci ouverture bi nag tey ji ci ngoon 18h45, Saint-Étienne dina jouer ak ñi nga xam te ñu di waa Lille. Ca Espagne itam dana ami jongante diggante Real Betis Séville bu Youssouf Sabaly ak Leganés, 19h, di cinquième journée bu championnat bi. Bundesliga moo di championnat bu Allemagne, foofu tamit dañu daal di door li nga xam te ne moo di seen troisième journée, 18h30, diggante Borussia Dortmund ak équipe bi nga xamante ni moo di Heidenheim.
Mu ngoog, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile Soumari.com.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Léegi leer na, njiitu réew mi tas na pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Taxit mboolem yéenekaay yu nu xëyandool, ñoom ñëpp xëy di faram-fàcce discours à la nation bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon def niki démb, muy L'Observateur, L'As, Vox Populi, Source A, Les Échos, Le Quotidien, Walf Quotidien, Lii Quotidien, Rewmi Quotidien, Le Témoin, Enquête, Sud Quotidien, Le Public, Tribune, Libération, Bës Bi Le Jour ak Point Actu. L'Observateur ne tasu ko Assemblée nationale gi wuree la ak yoote goo xam ne ñëpp xamoon kañ la ni omee. Président Diomaye nag moo fi woote woon déclaration de politique générale le 13, tas Assemblée nationale bi le 12, te ba tey moom menn mi rek mooy def. Journal Futurs Médias bi ne lan ca mën a jàppe nag moo di ne Diomaye dafa weddi boppam ngir sauver Ousmane Sonko. Loolee di wane ni ñaar ñi nekk ci bopp réew mi mënees nañoo def sacrifice ak lu mu mën a jar, waaye te dogal bi nu jël gàkk-gàkk lay doon bu leen di topp ba faw diirub li ni jiite réew mi. Président Diomaye na dogal bi mu jël démb tekkiwul ne dafa bëggoon a nax askan wi wala mu leen di wër-wërloo. Dafa fekk ne député yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñoo ko ëpp doole ca pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale, tàmbali woon koo jaay doole, dem sax bay ëppal di def lu weesu la leen yoon may. Moom it mu def la ko yoon may. Le Témoin ne la ko yoon may te mu def ko moo di tas Assemblée nationale ci àpp bi mu ko def. Diomaye rey na 14e législature bi ba utal ko bàmmeel. Vox Populi ne boole ci ne na ñëpp waa ci ñu utiwaat yeneen i député 17 ci weeru novembre. Le Quotidien ne tasuk pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale bi, ñaar lan ca mën a jàpp, muy président bu validé bëgg-bëggu premier ministre. Diomaye validé na Sonko, ñoom ñaar ñu ànd daaneel banqaas bu mag ci réew mi, nekkit dogal bu mën a andi njeexintal. Enquête yéene kaay ne Diomaye Faye kay ub na làmb ji, jël dogal boo xam ne dina dugg ci taarix ba faw. Journal bi ne Bassirou Diomaye Faye mooy président bi njëkk a tas ab Assemblée nationale ci réewum Sénégal. Le Public ne Diomaye reniement la def, moo signé woon woote déclaration politique générale, signé waat ne déclaration de politique générale du am, te ba tey moom daal linkoor gi mooy signé. Daan sàjji gam cay aar moo di Ousmane Sonko. Source aané Diomaye day proposé rek, waaye Sonko mooy doxal. Bés bi La Journée, Diomaye kay dafa weddi boppam, def wax waxeet. Président ne defu ko ngir tëgg wëndeel askan wi. Tribune mel ni ku naan ko li nga def moo raw yoroja ci biir yéenekaay bi ne Diomaye respecté wul kàddoom, ndax nag ci diir bu gàtt moo fi wax ñaari wax yu bokkul. Babacar Mbaye Ngaraaf ci journal des médias bi ne fawu classe politique bi ak société civile bi ànd jëkk taxaw ngir sauver Sénégal. Lii Quotidien ne Diomaye moom sauver na Sonko ba noppi gàkkal ab deram. Journal L'Info duppee ko kurpañu fanaanal bu Diomaye Faye dencaloon waa Benno Bokk Yaakaar. Point Actu ne Diomaye confirmé na Sonko, nekkit président bi dàqa tas, ndax tas na Assemblée nationale, bëggoon na tas Conseil économique, social et environnemental, jàllul. Mu bëggoon na tasit Haut Conseil des collectivités territoriales, jàllul. Loolee tax mu wàcce ña ko doon jiite ba noppi yóbbu frigo banqaas ya. Le Soleil national ne wax ji jeex na, président tas na Assemblée nationale ba noppi woote élection législative 17 ci weeru novembre. Waa Benno ci Les Échos ne parjure la Diomaye def. Tas di Thierno Alassane Sall gis ne dogal bi président jël dogalu gàcce la ak weddi boppam. Mohamed Ben Diop ne Diomaye Faye est-ce que du démissionné benn yoon? Bougane Gueye Dany ci Source aané defu ko, waaye nag ñëpp xamees nañ ni Sonko mooy doxal. Njiitul Gëm Sa Bopp ne ba Sénégal des Sénégal ba tey mosuñoo gis ni niveau bi wàccee. Bougane Gueye Dany ne président bu bind ba ñëpp dégg ko, ab premier ministre nekkit ab citoyen ñëw weddi ko, defloo ko lu fi mësta am. Anta Babacar Ngom ci Vox Populi ne takku jot na ci kujje gi ngir ñu sédd ñoom limu député yi ci Assemblée nationale. Ci journal L'As ñu fekkaat ko fa moom borom arc, mu naan toogaay jeex na. Abdou Mbow ci Le Public ne ni ñiy jiite réew mi ay manipulateur lañu. Sud Quotidien ne Jomaay daal jeexal na li ñu bari doon xumtoo, li mu daay lante xalifa général des Tidianes itam. Vox Populi xëy na di ko faram-fàcce. Yéenekaay bi ne Serigne Babacar Sy Mansour démb bi président gàmmusee fàttali na ko fa war ma ji nu war a jox diine, te ku nekk te nangul sa moroom ngëm-ngëmam laataa mu koy ñaanal. Moom jiitu réew mi ki laal gëm-gëmu tarixa yi nekk ci réew mi di Omar Diagne, murit yi ko bëggoon a jébaane tey ji ci ab Masalikul Jinaan bu nu jullee ajuma ba noppi, préfet bu Dakaaru tere na leen ko, nee na leen marche bi du fi amee. Bàyyi Omar Diagne muy turbale tarixa yi, préfet bi ne day bañ ñoom Modou Mbacke Bara Dolly turbale ordre public bi di lu doy waar. Li ëpp tool moo di nit yi dëkkee dee ci géej gi. Libération ne démb rek Marine nationale xibaar nañ ne for nañ ci biir géej gi lu tollook 39 néew. Gaal ga suuxoon ca Mbuur te doomu aadama yu bari ñàkk ca seen bakkan, am na benn jigéen bu ca rëcc ba seq ak waa L'Observateur waxtaan. Soxna si ne lim dootul fàtteeti moo di ne nit ñi mu doon gis ñuy ñàkk seen bakkan ci kanamam. Les Échos ne waa ji xale bu jigéen bu am 19 at la topp, te itam da koy topp ba ci biir këram, taxit waa kër ga jóg takk ko taxawal. Ñaari magi xale bu jigéen bi ñoo jàpp pap tëggal ko alxatir ndax ne day doxaan seen rakk.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Soumari.com Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Serigne Saliou Seck ci yéenekaay. Mbokk, jaa ngeen jëf, xibaar yi foofu lay buure. Jaajëf Amady Ndiaye mi faroon ci machine bi, Seydou Nourou Ba ci micro bi. Ñu ànd ak yéen ba tey ak équipe bu Tivaouane, journal du Gamou, Youssouf Bodian ñi mu àndal. Mbokk, jaa ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm fii ci Tivaouane ci seen numéro journal du Gamou. Li ñëpp di xaar tey mooy julli juma fii ci Tivaouane, waaye tamit tëju burdu bi tey ci guddi gi, mu doon ay xew-xew yu am solo bu benn taalibe bëggul wuute. Moo tax it kon taalibe yi bëri nañu lool ci dëkk Maodo bi. Mamadou Diagne daje na ak ñenn ci ñoom.
Ay waxtu lekk des ci tëb burdu bi tax ba fii nga xam ne mooy Tivaouane, nit ñi ñi ngi bawoo fu nekk di fi ñëw. Ñu fekk ko ci kanamu rawdu Serigne Babacar Sy, kii di Mounirou Fall mi nga xam ne mi ngi jóge Mauritanie, mi ngi xam leen ni def na ay kilomètres yu bëri ngir ñëw fekk burdu bu mu jibilee.
Lii day dalal xelu nit ñi, parce que nit ñi lii rek lañ des, lii rek lañu war a sonn ci àdduna, nekk ci li nga xam ne dañ ciy sàkku yiw. Kon lii buñ ko gisee, alhamdulilah, dañuy sant Yàlla, di ñaan Yàlla mu saxal ñu si nag ba lépp luñ ciy séntu rek ñu am ci lu kawe suñu jot. Di ñaan Yàlla képp ku ñëw ak ku ñëwul, Yàlla na Yàlla boole ñu faj aajo biir ak biti si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mauritanie jógee naa fa démb.
Mu mel na Mounirou Fall, kii di Abdoulaye Gaye mi ngi xam ne ni moom Kaolack la jóge tey at ngi moom mi li muy ñëw fii si Tivaouane ngir daal di fi amal gàmm gi, mais mi ngi xam ne ni ren jii moom gàmm gi dafa ala daw me.
Dañuy def tey te ñu buru tey, suba ñu noppalu, dimanche ñu gàmmu.
Julli bu tombe julli ajuma.
Voilà, daw me ndax dafa tombé waat ajuma. Dañuy julli ajuma, dafa xadaratu juma, guddi gi ñu def tëju mburu, gàmmu gi nekk dimanche. Kon macha Allah, gàmmu ren gi moom dafa ala daw me trop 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 trop.
Mu bokk si koskaas waa ji dañuy nëbbu turam, mi ngi xam ne ni dontale nit ñi bëri nañu, waaye lépp ñoom ñi ngi koy contrôlé.
Duñu sonn ci biir kër, duñu gëmmantu nelaw, duñu xiif lekk, duñu mar naan. Tey njabootu Seydil Hadji Malick, képp kuñ ci teg bët rek, ñun dañuy suur. Du wax ngir li ñu neex nag wala ngir li neex nit ñi, mais dañoo wax li ñu xam te moom mooy li am.
Taalibe Tijaan yi nga xam ne ñoom la ñu dajeele, ñi ngi ñaan ki nga xam ne mooy xalif yi mu ànd ak gudd fan te Sénégal daal di yokk si anam yëpp.
Taalibe yooyu lee ngir ñëw ci Tiwaawan mun nañ ko jaaree ci yoon wi wala jël raay bi. Ren tamit ngir yombal dem ak dikk gi ci gàmmu gi, train voyageur bi ñëw na ci dëkk Maodo bi. Serigne Saliou Seck dem na teeru ñiy bàyyeekoo Ndakaaru.
10 simili moo tere midi jot, train bu njëkk bi daal di yegg si fii nii ci capitale bu Tidiania. Dem beeg dikk bi ci raay gi daal di tàmbali ba noppi itam gën a yomb lool ci ñi njëkk a wàcc. Fatou Kassé moom mi bàyyeekoo Medina ànd ak mbégte lool.
Ah, sant Yàlla, alhamdulilah, confortable na, egsi nañ si jàmm ak salaam, amuñu benn difficulté, macha Allah, alhamdulilah, sant Yàlla.
Xale bu jigéen bi moom nee na classe VIP la laal, lii tax ba mbégteem mënatu koo nëbb.
Neex na moom te gaaw, macha Allah, ak clim yi moom.